Ñu mën a wax ne réew mi daal Diomaye mooy régner, waaye Sonkoy diriger.
Dëgg dëgg.
Loolu nag di lu garaaw loo xam ne wax nañ fii keroog ne dinañ ko gën a yaatal, te loolu nag benn fan sa doy ci. Il faut que ñuy continuer di alerter réew mi, mooy Abdou Nguer li nga def léegi, di alerter Sénégal, ndax ñun mënuñu lu dul alerter. Mënuñoo forcer kenn ne ko gëmuñu, mënuñoo forcer kenn ne ko li xew ci réew mi, ñiy yàq bi ñuy yàq, bu subaa ñun ñëpp kenn ku nekk di nga ressentir immédiatement impact yi. Mënuñoo tamit croiser les bras wala ñu tëj suñu gémmiñ ci ñaawteef yi xew fii ci réew mi, ndax bu boobaa dañuy doon complice. Waaye nag rôle d'alerte bi nga xam ne ñun moom la ñu am ak mission bi nga xam ne ñoo ko jox suñu bopp pour di wax li xew, kooku jaamu Yàlla la jibi. Ndax dama jàpp ne ci ñuy seetaan, bu doon sax benn nit mu dégg ñu si ba bu subaa bu dara xewee mu ne ah, ñii kat waxoon nañu. Ndax nag réew mi fu ñu toll nii, Abdou, ña daan wax yëpp noppi nañ. Réew mi daa sëngeem, opposition bi noppi nan, société civile kasaalika noonu, journaliste yi majeure partie yi gas nañu pax ba mu xóot suul sa seen bopp, ndax convention yaa fa jaar, marché publicitaire moo leen dese woon, régie publicitaire bi, ministre de la communication nee na ko doñeet képp ko. Fi nii man mi nga xam ne cadavre laa donc maa fi des di résister, waaye tout le reste ñii ñi ngi jaar ci ay DG, ñii di jaar ci ay ministre, di tëb di miir, ñu leen sexal ay benn convention, di leen naxee yoon naa leen def leen nànk attention ak yooyu. Moo tax kenn ñëpp noppi nan. Ñun nag sunu devoir mooy lii nuy def nii pour sénégalais yi xam réew mu tolluwaay bi. Mais bala maa toj loolu, damay ñëw fi nga dugg fa am solo foo xam ne Abdou, comme yaa ngi dem di wax, yow fi nga mën a waxee ak ni ngay impacté, man du ma impacté noonu, ndax man public dong laay waxee. Mais comme yow Yàlla dogal na yaa ngi touché public yu bari, parce que yaa ngi dem ci ay plateau yu bari dafa wax, dangaa laal sànq fu am solo ci Sénégal, sunu champion yi nga xam ne dañ leen a ndar kepp. Abdou, nga wax tolluwaayu réew mi, mooy réew moo xam ne ñun amuñu, moomaluñu, mënuñu suñu bopp dara.
Amuñu dara daal ci gàttal.
Amuñu dara, mënuñu suñu bopp lenn. Ñun ba tey ñun dañoo soxla babysitter. Ñun ba tey ñun dañoo soxla biberon ak perfusion pour dund nooyi. Lañ doon am ku néew mu sell ba mu ne jamet ñëw, àddina la woo jéebaane réew mi.
Teg ci almet taal ko.
Taal.
Almet taal ko.
Réew mi.
Taal réew mi ba réew mi ne boyet.
Ci almet taal ko.
Ba pare bu doon sax dafa làqatu taal affaire bi yëf yi yam ci nu biir. Mais defu ko, àddina la woo.
Àddina bépp toog.
Bépp toog.
Mu ne Sénégal ay sàcc.
Mu ne Sénégal ay sàcc lañu.
Kii Rasulullah.
Lii la mu sell mi def. Liñ doon loolu bu doon dëgg la sax ñu koy nëpp na, ndax kenn ku ne di nga am sa kër loo xam ne nii.
Sa potum biir.
Sa potum biir ne man sama kër gii am naa fi loo xam ne bu siiwoon ma am gàcce.
Mais Olof nee na fu jàmm yenn waaye xam na fa lu mu waxut.
Merci. Mais kii ñu am pour la première fois dans le monde, ñu am un premier ministre boo xam ne dafa dajale àddina yëpp, caméra ñëpp toog, mu ne dajj toog, daal di wax directement ak waa FMI. Ñun ñi ñuy jox biberon pour ñu dund. Ñi ñuy may air pour ñu noyyi. Ñi ñuy perfuser, di ñu jox, dañu may deret. Mu ni leen ñii ngeen foog ne dañoo feebar, Sénégal mi ngeen foog ne dafa feebar, mënul noyyi, dafa soxla deret, amul deret, ngeen koy perfuser, da ko may air, oxygène, feebarul, da leen doon nax.
Comme nam doon def, feebaruma, dama doon tappale.
Dama doon tappale.
Loolu la wax.
Léegi nag dafa soppali mbir mi ne Sénégal ñoo doon tappale, ñële rasu téye seen weccet daana ah bon, kon bala ñoo dugalaat, bala ñu leen mayaat air, fa ngeen prouvé nañu ne yéen da ngeen a feebar.
Lii mooy problème bi. Ñu usu dajji paquet boobu, ñu defe ne ci paquet boobu lay yem. Mu dem song ji ñi nga xam ne nii Sénégal lañ juddoo, Sénégal moo leen meññ. Ñooñu am possibilité jël ay employés yu bëri yi nga wax.
Waaw.
Ñooñu am possibilité dem xëcc ji fee ñi bunt bu usu tëj. Ñooñu am, ndax ñooñu am nañ tam ñoo xam ne ci àddina bi rus nañ leen, ñu jëflanteeg ñoom, ñooñu di fi indi alal.
Waaw.
Usu tëj ñooñu ñëpp.
Dugal ci kaso bi.
Dugal ci kaso, jël ñooñu buub leen ñoom ñëpp.
Neneen bari ci kaso bi.
Buub, jël oto mbalit buub leen ñoom ñëpp, sànni leen Ca kaso ba.
Ca kaso ba.
Lii en peu de mots, en mots vraiment extrêmement terre à terre, lii la usu def.
Oh.
Tëj Samuel Sarr, tëj ñoom Khadim Ba, tëj Lat Diop, tëj ñoo ñëpp mu tëj leen.
Balok Afrique,
Fi mu ne nii ñi fa des di lappi-lappi matuñ ñaar ñett, ñoo ñëpp téye nañu, daw nañu téye seen ay weccet.
Te li ma la mën a wax, dossier yooyu du dem fenn.
Ab loolu foog nga yaatal ci.
Loolu moom maa la ko wax.
Kooku kooku foog nga yaatal ci.
Dossier yooyu Du bouger fii.
Waaye balaa dossier di bouger fii, la mu yàq bari na.
Ah waaw, parce que
Ndax la mu yàq, Abdou, waxuma la emploi ya, ñaata sénégalais ñoo dundatu.
Ah, dëgg dëgg.
Waaye tey jii ñoo li ñu daan dugal fii, yow benn Samuel yaa Sarr nga téye ko, te Samuel Sarr bu Séné bu courant réew mi stable nii, Samuel la.
Waaw. Moom la kay.
Ah, bien sûr.
Nga jàpp na ko ràpp.
Tëj.
Bien sûr.
Ñeneen ñëpp. Waaye man bi ma ci gën a ñor, ndax gën a yey, gën a jege.
Gën a yey.
Gën a jege, gën a yey.
Aqrabahu awlaa, loolu da alxuraan ko.
Voilà, gën a jege, gën a yey.
Waaw.
Ñooñu ñëpp maa ngi leen di masawu, te ñun ñëpp ñoo àndandoo ak ñoom tiis bi, parce que ñooñu dañoo am njariñ ci Sénégal.
Dëgg la.
Ñooñu ñooy Sénégal, ñoo yorul xolu réew mi. Mais man ki ma si gën a ñor, ndax moom laa gën a xam, gën ko miin, Lat Diop la. Ñooñu ñëpp nag, ki ñu si gën a tooñ Lat Diop la.
Waaw, Lat moom.
Ndax Lat moom kaawam, xam nga tax kaawam garaat, Abdou, loolu damaa bëgg mission la boo xam ne sa mag ji moo la ko jox, te danga ciy jaamu Yàlla, ndax ba nga ko commencé xaaroo ma wax la ko. Yow réew mi comme Sénégal yëpp xam nañ ne ma mel ak Lat Diop, defe naa maa la gën a jege Lat.
Lat man mosuma ko gis.
Xam naa loolu, man maa ko rafetalal. Su ma la nee maa la gën a jege Lat, xam nga lu tubaab di wax euphémisme la.
Waaw, euphémisme la.
Ndax man ku jege Lat xam naa, ku jegewul Lat xam naa.
Effectivement.
Ku jëflanteeg Lat xam naa, ku jëflantewul Lat xam naa, ndax Lat maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Lu yenn ci moom fanaan ci man, lu fanaan ci man yenn ci moom. Suba nii dama fay dem, chaque lundi maa nga fa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. May nuyu waa këram yëpp, du nuyu madame Diop sa femme. Waaye ci ñii ñëpp Lat la ñu gën a tooñ.
Franchement.
Lat la ñu gën a xam nga ñee te li nga wax sànq te dinañ ci yaatal bi première partie bi, loolu foog ñu taxaw ci, parce que Abdou, dafa am sànq paquet boo dajji boo xam ne foog ñu taxaw ci, ndax da nga tudd Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng moomu.
Dafa am ñaari Mohamed.
Waaw.
Mohamed Dieng.
Ak Mohamed Silla.
Ak déedéet, ñaar, dafa am ñaar ñu doon kàmbal Lat Diop. Kenn ki la kàmbam jàpp.
Keneen ki kan la?
Mooy ki njëkkoon a génn ne.
Mooy Géejawaay.
Lat joxoon na ma 1 milliard.
Merci, te boobu échoué.
Échoué. Ci lañ doog a orchestre bii.
Bii nag, bii bu ma xam bi man Mohamed bi laa bëgg ñu taxaw.
Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng, parce que xam nga Mohamed Dieng lu tax ñu war ci taxaw? Mohamed Dieng jibi dafa am injustice ak illégalité bu doy waar boo xam te boobu justice laay interpellé. Wax nga ko léegi, Abdou. Mohamed Dieng, ñoom yàgg nañoo kàmbal Lat.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Mooy li nga wax noonu.
Ibou Dieng ko njëkk a kàmbal.
Ibou Dieng mooy waa Géejawaay.
Mooy ki ñu doon tournement ci détournement CFC.
Mooy te kooku Te kooku Merci, te kooku Kooku Abdou, ba tey après di nga rappelé, ndax kooku ma fàttali ne Lat ko njëkk a porté plainte, mu dugg prison ndax ci Lat, te loolu Lat transparence, ndax dafa am ay affaire joueur yooyu.
Audience ba dem fekk na ma tribunal Guédiawaye. Transfert demoon audience bi daf ma fekkoon tribunal Guédiawaye.
Merci. Boobu kooku génn, ñii ñëw ñu bëgg ko exploiter.
Waaw, ñu créer une
Ñu créé une deuxième affaire. Bañ demee ñoom Gendarmerie Kër Massar, gendarme yi xam ne kee lu mu wax dara dawu ca, moo tax Dëgërul ca la dawee, kenn dégg ko, moo yëf ya fin.
Gendarmerie Kër Massar. Dara dara du ci dëgg. Waaw, mais moom dañ ko waroon jàpp boobu.
Ci yoon, parce que dénonciation calomnieuse la sax, porté na fa plainte, plainte kenn xam fu mujj.
Ah tamit de.
Non, plainte yi gars yi nga xam ne l'opposition actuelle moom seen plainte dañ koy classé.
Dañ koy classé. Léegi nag kii
Jarul ngay porter plainte.
Nu mu tudd, Mohamed Dieng mii daggee fee ca làng ga ñëw, mooy li Abdou Nguer wax ci ay mots yu clair, net et limpide. Mohamed Dieng mais riiree fee ca làng, waaxu bu jekk dem ba ca Procureur ya, commissaire daal di ne déjà avoué.
Avoué na man.
Daal ne man sàcc laa.
Corrupteur la.
Ndax corruption mooy sàcc.
Mooy sàcc kay.
Daal ne man sàcc laa.
Baax na.
Sama complice mooy Lat Diop.
Receleur sama.
Damaa sàcc jox Lat Diop.
Waaw.
Dégg nga wax bu baax, parce que Abdou yaa ma gën a dégg olof. Te yow sa argumentaire Abdou Nguer, man dama ko bëgg, parce que man li ma tëlee wax ci olof bu limpide.
Bu limpide, waaw.
Moom da koy faram fàcce mu leer. Moo tax ma ne lii ma lay wax nii.
Olof la.
Ndax xam nga dossier bi dama kaa maîtriser. Damaa bëgg nag yow lii man maa la ko sas sa mission. Ni nga def nii di ci jaamu Yàlla, émission boo toog dama lay suivre. Di nga fàttali Sénégalais yi, champion yi nga xam tëj nañ leen te amuñu ko leen waxal.
Non, xam nga Aïssatou sax dogguma la, xam nga.